ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 20 fan ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru awril ci atum 2001. 20 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub gaawu bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu. Liñ ciy tere rek wattandiku nag moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika minan naar. Xadiisu bis bi jële nañ ci Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man kat dama am ab jaweer boo xam ne dama ko mbejoon. Nee na ba ma waxee loolu yonente bi, loolu rëy lool fa moom, mbéj bi ma mbéj jaweer bi rëy lool ci yonente bi. Yonente bi daal may wax ne ma: xanaa mënoo koo goreel? Indil ma ko. Nee na ma indil ko jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy laaj, daal ne ko: ana Yàlla? Nee na jabeer bi tontu ko, daal ne ko: Yàlla mi ngi ci asamaan. Mu laaj ko ne ko: man maay kan? Mu ne ko: yow yaa yonent bi Yàlla bi. Nee na yonent bi daal di ne ma: goreel ko, ndax kii kat ku gëm Yàlla la. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali.
مد سلامك بخير ودي لمن